Asalaamaaleykum mbokk internetu My TV ak mbokk internetu Layeen TV, maa ngi leen di ziar ñëpp. J'espère que yéen a ngi am tawféex. Mor Yaxi Laal wala Maître Mino, ma nekk artiste, nekk waaw artiste tout court, parce que bu ma naree lim slameur, poète, scénariste, présentateur, dafay gudd. Waaye man daal li ma jàppee sama bopp mooy un artiste, un talibé. Waaw, Mor Ndiaye taalibe la, taalibe Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam. Waaw, borom ajibo daayalaahi yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Waaw, damay jouer théâtre, damay bind aussi ay série, ay film, parce que scénariste la, mooy li ma wax léegi rek. Waaye nag ñu ma gën a ràññee ci poésie, maanaam bind poème, taalif, slam, yooyu la ma nit ñi gën a xamee quoi. Waaw, samay poésie nag mu ngi def xëñ na buzz ci certains li nga xam ne moom moo di link, comme par exemple réseaux sociaux yi, lu ci mel ni TikTok, lu ci mel tamit émission yi ñu may invité. Voilà, donc foofu noonu gars yi découvrir nañ samay poème ba tax ñu koy partager partout. Waaw, bi ma njëkkee bind poème, c'était en 2018. Waaw, 2018 boobu nekk gu ma woon Laayeen, donc dama amoon cofeel rek ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, xaw cee gëstu tuuti rek. Waaw, boobu yaakaar naa est-ce que aw ma woon 18 ans, xaw ma 20 ans daal, genre yooyu. Voilà, moo bind ci moom poème bu dal sax, sama nijaay yéemu na ma: est-ce que lii yow yaa ko bind? Loolu daal laa xam ne foofu laa tàmbale li nga xam ne moom moo di bind poésie, maanaam taalif. Waaw, mais bien avant loolu nag rappeur laa woon, doon bind texte. Tey tamit su ma doon bind aussi dañu wax naan bind moom mën nga ko. Waaw, loolu nag kon xam naa loolu xëj na ndimbalu Yàlla la. Ba tey su ma bindee taalif, xëj na ñëpp naan ma foo jàngee olof wala est-ce que lii yow yaa ko bind. Waaw, poème bi ma bind ci Serigne Touba mu ngi ma inspiré wu ci guddi. Voilà, guddi la woon, fekk yaakaar naa ne bu dul woon jeudi ci guddi, guddi aljuma. Waaw, ci la woon, mu ngi ma fekk Wakaam, ñëpp tëddi. Donc ma doon seetaan télé rek ba si yàgg rek ma xëcc kaye bi, commencé bind nag. Waaw, ne faa ma bind ci Cheikhul Khadim, parce que boobu envie bind ci moom rek laa doon yëg. Ci laa bindee loolu ba tey ñëpp di ko partagé, ñëpp di ko like, ngir xëy na parole yi ma ciy wax. Am na nag ñu jàpp ne taalif bi dafa moo gën a rëy ci yi ma bind, parce que guddul. Après dama tënk li nga xam ne moom moo di Muridullah, tënk lépp, maanaam lépp la bëgg a comprendre rek, boo dégloo taalif bi, bu ci nekk mën nga ko faram-fàccee, mu nekk ay thèmes itam. Waa taalif bi mun na nekk, mun naa leen ko may. Bismillahi, ma wax ci Bamba borom Touba. Ku ne Bamba ne Touba, ku ne 18 safar ni màggal Touba. Bamba dem na liggéeyi ñëwaat, nasaraan ba jéem jéemaat ngir fexeel ko bëgg ko faat. Bamba jiital borom bi te téye ci benn baat, xul huwallahu ahad mi mu sampaat. Yoonu mburit di yoonu lislaam, te ko bañ Bamba xanaa iblis nga am, waaye xol bu leer de gis naam ne Bamba raw na, mu ngi ci kanam. Mburidullah sos nañ ko ci hadratul muntaha, Masalikul Jinaan mu ngi yeew ci xalifaab muntaha. Mburit mooy taalibe, mburit mooy diine, ñoom de sawar nañu bu ñuy liggéey, xaaruñu nit mbaa jinne. Boo leen xamul Bamba, asamaan de réeriwu ko, nañu roy ci Yonent bi, waaye ngir roy ci Bamba yi tamit lislaam terewu ko. Bamba di xaadimu rasulillahi, teewul mu wàcce woon boppam sax ci Abdullahi. Bamba di borom kóllëre, déggoo xanaa la mu wax ci Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani, te daf di borom wëllëre, xanaa déggoo la mu wax ci Cheikh Ahmad al Tijaani. Kon nag ay ca leen ñu màggali Baay Faal bi màjjali, ñu génne asaka Yàlla ji te yéen mandeeg barke di saawaan ci réew mi. Salaam. Waaw, mu ngi noonu, boobu laa bind Cheikhul Khadim, ndeysaan, mu nekk héros national Sëñ Touba. Mu xam ne ñun ndegam suñu communauté wax nañ lu bari ci moom, ndeysaan. Boo seetloo xutba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, waaw, mennum Serigne Touba la mentionné li nga xam ne moo di xutba bi. Wala nga xam ne kon góor googu ñëpp bàyyi nañ ko xel, xam ne nitu Yàlla xaqan la, ndeysaan. C'est une fierté moom Serigne Touba.
Ñun dañu war di ndamu Sénégal leen Yàlla may, ku ci mel ni Sëñ Touba, ku ci mel ni Seydi Hadji Malick Sy, ku ci mel ni Cheikh al Islam Mame Cheikh Omar Foutiyou, ñëpp, ku ci mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Cheikh na Cheikh Sadibou. Maanaam Sénégal dafa nekk këru diine, rawat na nag suñu kilifa al Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wasalaam ya rasulallah. Waaw, benn anecdote, donc comme que ci màggal gi la ñuy jublu, loo xam ne daal xëj na mën naa koo wax. Dafa tombeeloon weeru koor boobu, maa ngi nekk Gambie, boobu laa mës a gént Sëriñ Touba. Waaw, dafa nekk boobu Gambie la, je me souviens bien, ci weeru koor la tombeeloon. Ma tëdd ba guddi ndeysaan, mais moment boobu sax lañ doon werante tuuti ci Seydina Limaamu, ndax moo yonent bi begg yonent bi, donc genre yooyu. Ci laa dem nag tëddi pour wane rek du hasard. Donc ma dem tëddi, ma demee tëdd rek ci lañ ma won nag Serigne Touba ndeysaan, ma nga toog, ma ngi kaalawu kaala gu weex tàll. Waaw wallaay, waaye bii yoon muurul kanam gi, maanaam nëbbul kanam bi comme kaala bi ñu gis fii. Waaw, bii da koo teg noonu comme ni Isa di Mariam daan kaalawu. Waaw, da koo teg noonu mais nëbbul kanam bi. Waaw, waaye mu ngi naan ma, mu ngi may woo moor ñetti yoon. Waaw, moor ñetti yoon. Te avant mooy woo dafa amoon benn nasaraan bu ma doon sànnenteel, maanaam benn genre comme nga jël xeer, moom bu taxawee partie bële, man ma taxaw côté bi. Léegi dafa am benn trou, benn bën-bën boo xam ne suñu sànnee xeer dafa war a dugg. Waaw, léegi nag moom Cheikhul Khadim mu ngi naan ma waaw bu mu la gañe de, waaw man yow laa faral, bu mu la gañe, bu mu la gañe, yow laa faral. Ñuy sànni di sànni ba ma gañe nasaraan bi. Waaw, mu ne ma man yow laa faral, mu daal di may woo ñetti yoon, moor moor moor. Ma ne ko waaw kilifa gi. Mu ne ma ana li ma fi bind bàyyi. Ba ma ne ana li ma fi bind bàyyi nag, ah man it xaw ma lu ma koy tontu, parce que lu si bëri xaw ma li mu bind. Yenn saa yi damay dégg rek nit ñi di wax ne moo bind lii, moo bind lii, mais moo bind lii. Mais ci même moment mu mel ni dañoo ubbi kiiraay boobu ci même gént gi. Waaw, mel ni dañoo ubbi kiiraay googu, man ak benn xale sama morom di dox. Xale bi tamit musuma ko xam. Waaw, mu ñëw moom it fekkewul bi ma sëñ Touba doon wax loolu. Mu ne ma ndax xam nga lii la sëñ Touba doon wax, li mu fi bind bàyyi? Ma ne ko déedéet. Si la ma ne ñaari mbir la. Waaw, mooy dafa am lu mu bind bàyyi nit ñi nëbb ko, am loo xam ne leen la si jublu. Ma ne ko waaw lan la? Mu ne ma nasaraan, mu ne ma taalibeem yi topp nasaraan si. Mu ne ma lii moo metti Cheikhul Khadim, billahi lazi la ilaha illa huwa. Mu ne ma taalibeem yi topp nasaraan si, lii moo metti Sëriñ Touba. Ma yeewu woo sama benn nijaay ndeysaan, maa ngi ko nuyu de passage, Cheikh Waly Ndaw. Ma nettali ko gént gi. Moo ko nettali gént gi, mu ne ma ndax dafa am ko doon weranteel? Ma ne ko waaw, ah werante naa de démb wax dëgg Yàlla, mais ci cadre Seydina Limaamu la woon. Mu ne ma waaw, parce que gént di sànnante mel ni jeu, loolu ab werante la. Moom loolu la doon wax na yow la faral. Waaw, mu ne ma moo tax mu ne la it ana lim fi bind bàyyi. Waaw, mu ne ma kooku nag murit la, Baay Faal dee ci sëñ Touba, kenn gënu ko gëm sëñ Touba. Mu ne ma Moor, Baay Moor, mu ne ko mu ne ma limaam mooy rasulillahi, wallahi wal kitaabi. Waaw, mu ne ma limaamu mooy rasulillahi. Mu ne man damay lit xasaayit, damay gis li sëñ Touba bind. Waaw, donc beneen bi aussi, beneen message mooy nag li mu fi bind bàyyi mooy taalibeem yi topp nasaraan si. Lii daal laa xam ne mun naa leen ko baaxee, ñu bàyyi ci xel. Waaw, donte xëñ na yeneen bàkkaar yëpp a ngi fi, mais li tax sëñ Touba insisté wul ci yeneen yi ne taalibeem yi topp nasaraan si moo ko metti, nga xam ne loolu lu ko yitteel la, lu ko yitteel la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Sama mbokk murit yi, sama mbokk tiijaan yi, sama mbokk laayeen yi, ñëpp sëñ Touba ñëpp la fi nekkal. Waaw, nasaraan gis ngeen li sëñ Touba wax. Man nag am naa droit wax ci mburit yi parce que sama waajur bu góor mburit la, sama famille ñu si bëri mburit lañ, ñii tiijaan. Man ci kër gu nekk am naa fa cër. Sama waajur bu jigéen tiijaan la. Waaw, man ñi ma sekk ñii mburit lañ, ñii tiijaan. Man nag maa ñëw nekk laayeen. Donc man kër gu nekk rek am naa fa cër te mun naa fa wax. Waaw, kon nag mu ngi noonu, loolu rek laa naa leen ko baaxee.
Waaw, bind taalif moom inspiration la, dafa yéeme. Yenn saa nga bëgg a bind benn thème mu bañ, waaw, xel mi bloqué wu. Yenn saa doo ko bëgg a bind mu jékki-jékki ñëw. Yenn saa yi nag nga am envie bind far nag mu ñëwaale. Waaw, loolu yëpp da ciy nekk. Mais daal la plupart mooy loo bind da nga koy gis. Waaw, du caaxaan, da ngay bind sax yenn saa yi nga ne lii est-ce que man maa ko bind, tellement que niveau bi yow xam nga ne yow tolloo noonu. Waaw, man bëri na ñu may laaj ne ma yow Mor, est-ce que yaa bind lii wala dafa am ku lay bindal? Waaw, mais man kenn du ma, kenn mosuma bindal, wax dëgg Yàlla. Waaw, xaw ma nag dans le futur, xaw ma dans le futur ñu bindal ma, mais jamono ji moom kenn bindalu ma. Yi ma taalif yëpp man maa ko génneel sama bopp, waaw. Waaw, di ñaan màggalub jàmm, màggalub xéewal, màggalub mucc ak barke, ndaxte lislaam moo am ndam. Te tamit Sénégal pays la ba nga xam ne màggal, appel, gàmmu bu ñëwee ñëpp yëg, waaw, ne Sénégal ñu fonk diine lañu. Waaw, maanaam ñun l'islam dafa am ñaari événement, tabaski ak korité, xëj na fi nga xam ne si la ñëpp di daje, li mbooloo mbooloo yëpp daje. Mais gàmm ak li màggal, appel boobu ay bonus la. Waaw, te tamit loolu mbégte la ci Yàlla, parce que Yàlla dafay bëgg à chaque fois jullit di daje. Loolu rek mooy sabab lu di julli ji juma, di dem jàkka, ndaxte mbooloo jullit yëpp daje dafa am ni Yàlla li muy yëg. Kon nag yii Yàlla dafa am lu mu si yëg. Waaw, di ñaan rek réew mi am jàmm, am barke, ñu màggal màggalu jàmm, barke Cheikhul Khadim, barki kilifaam ga, barki sëriñam ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak barki boromam ya Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, leen wax ne màggalu jàmm lay Maxtaar.